La comme niñ leen ko waxee saa su nekk, lépp luy xew ci ngan gi rek dinañ leen ko toppal ak Baye Willane TV. Ñu ngi nii ci waañ bii nga xamante ni ci waañ yi ngir jëlal leen li nga xamante ni mooy togg yi ñuy amal ci ngan gi. Sëriñ bi nag ku ne xam na ni dafa cërale woon waañ yi, ku ci nekk rek ak sa waañ. Xam naa ne nag tungu ne du teew ñi nataal, damay bàyyi sëñ daara bu ko defee moom mu waxal ma waañ yi nan lay demee.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di wax jërëjëfee Mawlana Cheikh Abdou Barhama, di ko ñaanal yal na Yàlla yokk njëggalam ak yërmandeem ci moom, waaye yal na Yàlla dëgëral alxalifa Cheikh Baye Awal Baye. Di wax ne ñu ngi kontaan bu baax ci bés bi tey nga xam ne fuglu nañ ko ay weer ba tey Yàlla yegsil ko. Ñu ngi ciy kontaan bu baax, di ñaan Yàlla ni ñu ci duggee ci jàmm, Yàlla nañ ci génnewaat ci jàmm. Di wax ne di wax alhamdulilahi rabbil alamin. Comme li nga wax noonu nag, ni nga ko gisee rek, gis nga daanaka ci ñetti parti lañ ko def. Muy ki nga xam ne moo yor wàllu misu yi, sëriñ bi noonu la ko xaajee woon bi ngan gi mooy première fois bi nga xam ne am na. Dégg nga, sëriñ bi daf ko xaaj ñetti xaaj. Kii yor li nga xamante mooy misu bi, kii yor li nga xamante ne nii mooy ceeb bi ak maafe beeg yooyu, kii yor ginaar yi. Te comme ni ma la ko waxee, muy tante Bouchra moom mooy ak yaa ndey, ñooy ñi nga xamante ñoom ñoo yor wàllu misu bi ak yi ci jëm. Naka noonu it ki nga xam ne mooy yaa Awa Ndiaye ak yaa nu mu tuddati, ñoom yaa ceebu ñële di ko dimbale, ñoo nekk ci néeg bële, te xam naa incha allah di ngeen fa yegg. Ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo yor wàllu ceeb beeg li ci jëm. Ki nga xam ne nag mooy suñu yaay yaa ami Baye nekk fële ca Koppe, nga xam ne Mawlana Cheikh Abdou Barhama moom moo roy ci sëriñam, comme sëriñam amoon na koppe mu nekkee ca côté garage ba, dégg nga, moom it mu am koppe mu nekkee ca côté garage ba, mu amoon Baye amoon fa soxnaam bu ñuy wax yaa ami, moom it mu amee soxna mu yóbbu ko foofu mu nekk ca kër googu tudd Koppe, mu yaa ami Baye Wilane moo nekk nii, moom moo yor waañ bi nga xamante ne nii lii ñeleñ gi ak daxin bi ak ginaar yeeg yooyu moom lañ ko dénk. Moom nga gis gars yi ñu ngi commencé defar nii pour jéem a distribuer incha allah. Wax dëgg Yàlla bés bi daal nekk na bés boo xam ne bés bu taaru la. Wax dëgg Yàlla ñu ciy kontaan bu baax, di jërëjëfal tamit ñi nga xamante ni mooy Baye Wilane TV, di ñaan seen site bi Yàlla na yegg ci télévision boo xam ne international lay doon, boo xam ne àdduna yëpp ku am loo soxla rek da ngay yàkkamtee indi pour ñu mun la koo jàllaleel ci barke Cheikh Abdou Barham, ci barke bés bi, barke Cheikh Abdou Barham ma zalika bi aziz incha allah.
Comme niñ leen ko waxee woon sànq ci suuf rek, dem nañ ci waañ bu ci nekk rek, gis nañ ci li nga xamante ni mooy togg yi ñuy amal ci suuf. Am na miswi, am na pitax, am na ceeb, am na sax ñeleng, lépp loo xalaat rek am na. Waaye itam njabootu Cheikh Abdou Barhama gi bàyyeewuñ taalibe yi liggéey bi. Foo si dem di nga fa fekk soxnaam, foo si dem di nga fa fekk doomam, rawatina nag njabootam gu jigéen gi nga xamante ni tey bi ñu yéegee fii ci kaw ci wàllu naan yi ñoom ñoo ci nekk, rawatina kii nga xamante ni moom la ñu toogal nii muy taaw. Taaw, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar bu baax Kumba. Di kontaan
laaj rek naka nga gisee ngan gi ak tey bés bi naka ngeen ko.
Macha allah, di kontaan bu baax. Ngan gi riis na trop macha allah. Di sant Cheikh Baye Awal moom mi nga xamante ni moom la Cheikh Abdou Barham mu bàyyee ngan gi, mu rafetal ko lool aw yoonu baayam, dindiwut ci dara, fi baayam taxawoon rek mu ngi fay taxaw. Ren nag mu jël organisation bi yëpp, affaire yi fruits yi, affaire yi naan yëpp mu teg ko sama loxo, na ma yàgg say rakk ak mboolem ñu daan bokk ci naan yi, nga oo leen fii ñu nekk ci kaw di organisation di fi liggéey. Xale yi na nangu ba bëgg a dee nag, koo si wax liggéeyal mu ngay liggéey, yàquñ ci dara macha allah, neex nañu àndal daal voilà.
Ni leen ko taaw waxee tey, kii ñu toogal mooy taawu Cheikh Abdou Barhama, mu yore li nga xamante ni mooy wàllu naan gi, lépp lu jëm ci fruit ak naan rek ci loxoom lañ ko teg, mu bokk ci ñi nga xamante ni mooy njaboot Cheikh Abdou Barhama gi. Waaye duñ ci yem, dañ leen di wàcc toppal leen li nga xamante ni rek mooy programme ngan gi. Nee naa la duñ ci tàyyi, duñ ci sonn incha allah, lépp rek ci biir Baye Wilane TV. Sànq demaloon nañ leen fee nga xamante ni mooy fa la ñuy séddee bernde yi, waaye fii ñu taxaw nii mooy waañ bu mag bi. Ñu ngi fi fekk ki nga xamante ni mooy Oustaz Papa Diaw, moom itam dañ koy jox suñu micro rek mu wax ñu nan la gisee ngan gi ak togg yi nam daan demee, ndax noonu la demee ak ren.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, ñu leen di ziar, di leen nuyu yéen ñëpp. Dina wax ngi ngan gi moom depuis ñu commencé ko ba léegi sant Yàlla lañ ci gis, ndax jamono Imaam Assane la woon di dox ba jamono Cheikh Baye Ewal ak Imaam Cheikh Aliou Cissé. Kon yaakaar naa loolu Yàlla dogal la, te bu doon loo xamante nii lu ñuy foye la mbaa lu ñuy kii rek, ba ko borom wanee gannaaw moom naa bañ a demee noonu, mais sant Yàlla bés bu nekk ñu ci gis suñ bopp, di ci gis yokkute. Ñun lépp lu ñu naqadi rek fii lañ koy saafara ci liggéeyal Yàlla. Luñ fi ñëwee liggéey lépp luñ fi wax day am, bu dee lu ñuy ñaan, bu dee luñ bëgg, buñ fi jógee barki Baay Ñas lañ koy am, muy guddi di bëccëg. Ñun bëgguñ ko lu Cheikh Barham moom luñ bëgg.
Bëgguñ àjjana, bëgguñ sawara, Seydou Barham dong lañ bëgg, luñ mën di am moo ñu ko gënal. Waxtaan nag mën naa bañ a gudd. Waañu moom comme ni ngeen ko gisee nii, gone yi wax dëgg yàlla, góor, jigéen, mag, ndaw, amul moroom daal, ñëpp ay liggéeykat lañ. Yàlla li fi indi moom lañ fi wut si. Bu jeexee, bu subaa boo ñëwee doo fekk kenn, kenn ku nekk dem ko mën naa jógee ba Ndofane, te lii rek moo fi indi. Démb ci ngoon laa fi ñëw, suba bu ma xëyee bu soobee yàlla bëgg naa dellu. Ñeneen nag ñeneen noonu. Wax dëgg yàlla daal, ñu ngi sant yàlla bu baax daal. Di wax ne amul lu Cheikh Baye Awal, yàlla yàlla jàppal ñu ko, sàmmal ñu ko, aaral ñu ko yaa rabbi. Ba liñ bëgg ci moom yàlla may ñu lu kaw loolu suñ njort, moom li bëgg ci ñun am ci loolu kaw suñ njort. Barke Cheikh Barham, kontaan nañ trop.
Jërëjëf, ñu ngi koy jaajëfal baax a baax, macha allah.